Am na loo xam ne du ma si taxaw di si waxaat di si waxaat. Bu ma daanee Boy Jaxaaw, wax nan ma koo soxla, ma ne Modou Anta Gueye ne
Loolu dinañ ci ñëwaat, tegal foofu sa loxo. Ma ñëw ci Clédor, doog a ñëw ci Pambay, ñu daal di boucler. Clédor, jóge nga ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Séeréer, Yàlla may na la ndam. Laata loolu amoon nga sa premier combat, am ci ndam. Clédor, làmb ñaa ngi sa kanam. Balaa maa ñëw ci Pambay mu wax ñu tey maanaam li des ci saison bi, ba xam dañuy xaaraat Baol Production wala dañuy lam bagage ba déwén, loolu dinañ ci ñëw préparer ko. Clédor, lan moo nekk sa kanam? Mbër yaa ngi fi, xanaa bi fan gars yi nañ la nangoo jël ndax ci victoire nga jóge, bëri nga bëriwaat, fan nga jëm, Clédor?
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon rek. Damay nuyuwaat waa Cité Ñax baax a baax, di nuyu sama baay Faal yëpp. Leen nuyu baax a baax, di nuyu sama coach Père Laye Ndiaye, ñoom Aydara Karara, ñoom Dak Dak. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal Matar Mbaye combat bi nii Yàlla may ko ci ndam. Di nuyuwaat waa Man na Fall baax a baax, sama gars yi waa Keppaar ga. Leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Cité Ñax, sama Baay Faal yëpp, ku lim doo juum da nga dul matal. Di nuyu Abdoulatif ak Fara, sama papa yooyu nekk. Di nuyu waa Guinée Bissau nag, sama kër papa moo nga fa.
Booy sori nga de, dem nga ba ginnaaw Casamance, Guinée Bissau. Booy dañu ak ñoo mystique.
Ñun ñooy Sénégal, ñun fépp lañ dëkk. Di nuyu sama papa bi nekk Guinée Bissau bu baax a baax, di nuyu sama papa yi nekk fii Thiès, Assane Diouf, ñoom Boubacar. Di nuyu Lifa bu baax a baax a baax nag, di nuyu sama fans club yi nekk fii Cité ak yi nekk mën na faal yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama ménagère bu baax nag, Ousseynou Seck, parce que tamit combat bi joué na ci rôle bu am solo. Waaw, li nekk sama kanam, déglu samay kilifa rek.
Nooy def, da ngay téye ngàmbali ba déwén wala ñaan nga Yàlla des saison bi nga sa gàtt?
Ah, ñun ay xale lañ te làmb mooy suñu liggéey. Ay xale lañu, làmb mooy suñu liggéey. Ñun dañoo war a def ci làmb dara. Waaw, ñun dañoo war a def ci làmb dara. Waaw, mbër yi nag ñu ngi fi, bëri nañu.
Am na jour man ak yow ñu ngi waxtaan, yaa ngi koy fàttaliku. Man la wax ma say adversaire, nga limal ma tur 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 tur. Promoteur yi ñi ngi lay seetaan, xaw ma xam nga wala xamoo ko. Say adversaire ñi ngi lay seetaan, heure lamb ñi ngi lay seetaan, waxal gaa ngi lay seetaan. Te loo fi wax rek VAR am na, dinañ ko andiwaat. Say adversaire dinañ toog fii, ñoom it dinañ wax ñu taxawal combat bi. Tey bu la rëccee ñàkk nga. 10 minutes moo ñu dese ci émission bi, waxal ñan ngay laaj.
Waaw, xam nga làmb Thiès moo demee noonu, koo tudd turam mu ne da nga maa waajal wala dara. Mais amaana sax ñooñu sax du ma tuddaat seen tur, parce que ñooñu nekkatul ma ak ñoom. Parce que ku xool mobilisation bi, boo xoolee fekkente ne li ma jaay ci biir am na ñu ko jaay. Grand combat bi lay doon, te est-ce que sax grand combat bi jaay jeexal nañ seen i ticket? Est-ce que sax grand combat bi jeexal nañ seen i ticket? Man su ma jugee, waa Thiès dañuy jug, waa Cité Ñax dañuy jug, waa Man na Fall dañuy jug. Yaa ngi may dégg? Kon nag ñooñu sax man ak ñoom nekkatul bis. Waaw, dama ne li ñu ne ci kaw, ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ne ñoo ne ci kaw, bañ ci tolloo seeni mag dañ leen a joxoon loxo ñu yéeg. Kon nag ñun nañu jox loxo ñu yéeg. Waaw, parce que làmb du maas, dabante la. Te ku nekk xam nga ki nga war a bëreel boo sëgg boo tëddee, ku nekk xam nga ki la mënta laale wu leen. Waaw, dama ne laa la wax, ñi nga xam ne ñoo fi ñoo wax ne ñoom ñoo mën fii ci Thiès, ñoom ñooy ay mbër yu mag, ñooñu duñu ay mbër yu mag.
Du ñu ay mbër yu mag.
Waaw, duñu, parce que buñ génnee mbapat ñun ñëpp ñoo bokk écurie, ñoo bokk benn catégorie bi ñuy bindu. Buñ génnee ci àll bi ñoom ñëpp ñoo bokk benn catégorie bi ñuy bindu, te ñoom sax duñ ñëw, duñ ñëw. Waaw.
Mais fi gars yi mbapat nañ de, Clédor, gars yi mbapat nañ ba naaw, gars yi dañoo mbapat ba naaw, Clédor.
Mbapatkat yi ñu ngi ci àll bi.
Dañoo mbapat ba naaw.
Xoolal.
Gars yi àll bi fu ne dugg nañ.
Combat nga am benn combat ci année bi, loolu dafa yomb. Waaw, da ngay génn nga rayante ji, nga bëre ji. Yéen ñi topp làmb Thiès, Pape Mbaye ngi nii, na xool mbër yi muy mbëri Thiès yi muy gis ci mbapat yi. Ñun dañuy dem ci mbapat yi, dañuy liggéey, ñun benn mbër jaaxaluñu. Waaw, samay adversaire fi mu toll nii xam nañ seen bopp, nañu waaj te xam ne maa ngi seen kaw.
Sa combat ak Boy Thiès taxaw fi woon.
Kuy Boy Thiès?
Boy Thiès, seen combat taxaw fi woon yéen ñaar. Non, xam nga ki ma lay wax. Ban combat lañ taxawal kër Sidi Diakhaté, combat bi yàqu. Pambay dina ma ci ñëwal, boo ko xamul rek Pambay ngi.
Boy Thiès.
Boy Thiès, Boy Thiès.
Ah yeah.
Seen combat taxawul woon fi yéen ñaar.
Papa Samb. Waaw.
Seen combat taxawoon na.
Taxaw na waaye matul.
Après mu yàqu.
Waaye matul une heure de temps nag ba mu taxawee.
Matul une heure de temps.
Matul une heure de temps.
Pambay bi moo taxawaloon combat bi.
Ah, matul 30 minutes sax, dafa une heure de temps la bëri.
Seen combat, yow combat boobu taxawaloo ko fa kër Sidi Diakhaté weeru koor la. Jour boobu laa jógee kër ci maire Yves Lamine Ciss. Boobu la ñuy préparé fils de Samba Diaw Arabas.
Dëgg la ci Ci journée fils de Samba Diaw bi la waroon bokk.
Du moom dong de, du moom dong de.
Mais bu tuddul ay adversaire am it, làmb kenn ku ci ne xam nga ki nga war a bëre.
Dëgg la.
Xam nga mbër mën na toog di tudd ay champion, di tudd ñeneen, mais làmb xam na ki ngeen war a dajeel, làmb xam na ki sa adversaire. Tey mbër boo doon jaay di duy stade bi ba mu feesit, am na mbër yoo nga xamante ji wax naa la ko keroog ci émission, moom laa lay waxaat.
Am nga say adversaire yoo xam bu leen neexee cité leen, tudd leen. Loolu du problème mu ay préparé di def loolu problème de communication la rek, nit ñi gëm loolu di ko wax. Kenn ku ci ne sañ nga ki nga yaakaar ni war na la may chance, war ngeen a bëre bëre, nga ni diw war na maa mën a bëre ak moom. Ku ne am nga ci droit.
Ngeen bëre.
Yow boo leen tuddee mu tudd leen.
Benn amul du non, du ma la ko tuddal nga leen tudd. Mais dama la ni ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di taxawal ay combat, say adversaire de taille xam nañ leen.
Waaw.
Da nga dugg Tivaouane daan Boy Séeréer. Boy Séeréer ku ko daan mbul moo ca topp.
Mbul benn.
Ku daan Boy Séeréer, mbul sa adversaire la.
Te xam nga lu tax loolu?
Daaw ba ren ñoo ngi utal mbul adversaire, mënuñoo am adversaire mbul. Te ku mën a bëreeg Fallou Mbaye war naa mën a bëreeg moom.
Dama lay dog, ma dog la. Très bien, fa laa doon ñëw, Pambay.
Muy benn.
Mbul ak Fallou Mbaye, dama lay dog.
Digganteem ak subaan di ko combat la. Digganteem ak jinjeer gi combat la. Say combat wax naa la ko, nit bu amee kilifa jarul ngay ut foo koy bëreel. Xam nga ñi nga war a dajeel ci kaw ñi ngay wax, jarul ragal. Ñeel sa digganteeg jinjeer gi combat la, sa digganteeg subaan di ko combat la, sa digganteeg mbul combat la, sa digganteeg Fallou Mbaye combat la.
Mbul bu Tiwaawan.
Mais am na ñoo xam ni soo leen tuddee fii, bu nit ñi génnee dañ naa li ngay wax eggagoo ci ñoom, ndax ñaari combat nga fi def.
Ndax mook Fallou Mbaye am na lu leen boole woon.
Pambay,
Subaan di ko ñaari combat, ñetti combat la def, war na mën a bëree ak yéen. Man nag li may wax, waxuma ku bokk sama écrit, waxuma ku bokk faneen. Lambi cee sama ñor, te promoteur bu fi taxawal lamb di nga ma woo,
Te da ngaa bëgg booy bëre.
Pambay,
te ku nekk di nga
Ay ay.
dama ne la, dama ne ko làmb du maas dabante la.
tey. D'accord naa, mais dabante la, waaye am na ñoo xam ne
Làmb du maas dabante la. Xam nga làmb dafa rafet, mbay, dafa rafet. Làmb bu arbitre soufflé ba ñu summeeku taxaw, ñuy présenté, ñu xam ne lii combat la.
Ñi xam ne ñii ay naataangoo lañ.
Ñu xam ne ñii ay naataango lañ. Loolu mooy làmb. Waaw, mais tamit am na combat yoo xam ne tamit di ko présenté ci kanam nit ñi sax loolu du doon combat. Waaw, dama ne la mbër yaa ngi fi.
en tout cas Lamine dégg ngeen ko, limal naa ko fi ñeenti adversaire am yoo xam ne ku mu ci bëgg balaa saison bi tëj, man fii laay waxee ci télé ñëpp di ma dégg. Ñeenti adversaire yi ma ko limal, li ma la mën a waatal, koo ci bëgg sa digganteeg moom mën ngeen a bëri balaa saison bi tëj.
Kan ak yow, kan ak kan nga wax yow?
Nee naa la mbul sa adversaire la.
Mbul la la wax, Subaan Deko, Fallou Mbaye.
Malick Niang su la bëggee mën naa bëreeg yow.
Malick, kuy Malick Niang?
Malick Niang bu Tivaouane mën na bëreeg yow. Papa Sambène bii mën naa la ko cee dollil.
Malick Niang benn.
Kooku
Kon xam nga say adversaire.
doo dugg Tiwaawoon di daan di daan ay Malick Niang.
Papa Sambène daa daan Sa Thiès bu Kër Malal, te Sa Thiès bu Kër Malal ci juróom benn victoire la toog ak ñaari défaite.
Sa Thiès benn.
Ku daan Sa Thiès amatoo droit pour bañ ko.
Déglu ma, ma wax la.
Làmb nag népp,
Malick Niang bu Tiwaawoon toog nañ Sidi Jaxate ne ko ndax bëgg nga kii nii, misaan moo ne ko bañal.
mais mën naa bëre, mën naa bëreeg yow tey
Misaan Ndione moo ko wax loolu.
Misaan
ndax li nga daan booy séeréer.
Waaw.
non.
Léegi loolu.
Léegi yow say adversaire loo ci wax? Moom proposé na la Mbul, proposé la Malick Niang, proposé la Subaan Deko, proposé la Jinjaar ji. Léegi waxal.
Non, Malick Niang dox nañ suñu combat mu daw.
Malick Niang benn bu Tivaouane.
Saalu Sidi Jaxate.
Waaw, da nga naa mënoon naa daw, mais tey nee naa la da nga daan nit ci seen biir écrit, mën na la jëlal si revanche.
Waaw, te ñoom ñëpp li ma jaaxal, non, ñooñu nga lim ñëpp, ñooñu nga lim ñëpp taxaw nañ saalu Sidi Jaxate, ma jug taxaw, kenn nangu ma ci jël, te ñoom ñëpp fa la leen fekk. Kon nag am na ñoo xam ne am na loo xam ne nekkatul combat, ñoom xam nañ ne du combat. Ñooñu nga lim noonu, ñoo xam nañ ne man ak ñoom du combat.
Kon kay moom war na laa mën a jox ay adversaire am balaa muy tàggoo.
Jox ma say adversaire.
Joxe say adversaire kay.
Ñan nga jàpp ne war ngaa mën a bëre ak ñoom?
Ñan nga jàpp ni c'est comme yàgg sa diggante ñoom combat la?
Waaw.
Comme ñin la jox xalaat, waxal neen maag diw combat la.
Da ngay déggoo ma, da ngay xool ñi nga xam ne ñoo tolloo doole, ñi nga xam ne ñoo tolloo doole, tolloo taay, tolloo lépp, nga boole leen, tolloo ay supporter, tolloo ay supporter.
Xanaa bëggoo léegi boo génnee fii léegi léegi promoteur bi wala ne la kaay avance doo ngi dégg, bëggoo ko. Sidi Diakhaté ngi lay seetaan, Baye Samba mi ngi lay seetaan, lu leer laa lay wax, promoteur yëpp a ngi lay seetaan.
Waaw, ñoo waa léegi ñooñu ñuy tudd noonu nañ dem seet ñoom.
Non de, non, ñeneen ak keneen a ngi taxawalaat beneen promoteur. Comme nag fii ab fii kër la, fii këru jàmbur la, te ñooñu war fee ñëw te ñëwaguñ fi, duñu fi jàllaleel publicité kenn.
Moom laa lay wax, te kii daf fiy duggaat ak waa Baol Production.
Mais yeneen i journée yi ñuy préparé déjà le 15 août am na leneen ak leneen am na, jarul ñuy dugg ci ñu koy def.
Pambay,
Soo paree pour bëree, nee naa la ci adversaire yi ma la tànnal, koo ci paree mën naa koo seeti.
Mu jox la avance bi.
man ku ma làmb booleel, ku ma làmb booleel pare naa pour bëre moom.
Ah, kon kay loolu gën a yomb.
Mais yéen tamit, mais yéen dama ne la, man fii ma indi, fii ma ñëw nii, ay caaxaan indi ma fi, fulla ak fayda moo fi indi.
Ndeysaan.
Yaa ngi may dégg, ku ma làmb booleel,
Am micro bi dafa mel ni boobu dafa wàcc, ah, jëlal bi, indi boobu, delloom bi.
ku ma làmb booleel, samay kilifa d'accord, pare naa pour bëre ak moom. Man maa ngi ci ginnaaw waa Cité Ñax ak waa ginnaaw waa Man na Faal. Mais tamit yéen da ngeen di xool ñi nga xam ne ñoo tolloo ngeen boole leen. Yaa ngi may dégg, da ngay xool ñi nga xam ne boo leen tëggee seeni billet ñoom ñaar ñëpp jeex, ñu feesal stade bi, lamb ji ñeex, parce que loolu promoteur bëgg. Waaw, ñun li ñu yor dañ koo xam, li topp suñu ginnaaw dañ koo xam bu baax a baax. Xale Cité Ñax bi laa la wax ne ku mu avance am fanaan sa kër, say mbokk du ñu nelaw, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw.
Ay Clédor, en tout cas gars yi ngi lay seetaan te li leer te wóor, Pambay, dinaa fi defaat plateau, defaat ci émission, mbër dina toog ne la Clédor lii ak lii ak lii. Boobaa promoteur yi bu xoolee mu neex amateur yi dañ lay jox avance yow nga préparé sa bopp.
Gars yi daal lu ñuy wax nañ ko xam, ndax damay bañ ñu juum.
Na ngay bañ ñu jub.
Waaw, njaago bi neexut a ñeme de, lu leer laa lay wax.
Eh.
Pambay, seen prochaine sortie Baol Production.
Waaw, prochaine sortie mi ngi nekk samedi après Tabaski, incha Allah, Diourbel.
Diourbel.
Diourbel lañ jëm. Déjà joxe nañ fa suñuy avance. Ñoo ngi préparé pour le samedi, incha Allah, Diourbel, lundi du moins. Lundi bi lay doon, mooy cinquième jour ba. Parce que je pense que mercredi la ñuy julli.
Waaw.
Sénégal lu ci ëpp la ñu wax.
Léegi fii nag?
Donc lundi ba, ñu ngi fas yéene tëgg ji Diourbel.
Fii Thiès nag?
Waaw.
Lu ngeen fi wax?
Waaw, fii Thiès, bu ñu jógee Diourbel ci la ñuy doog a xool suñu préparation, dañuy delluwaat Dakar. Doog a xool ndax ak nawet bi. Su fekkee mën nañ dellusiwaat Thiès, baax na.
Non, kon kañ déwén ngeen di dellu siwaat, kon kañ déwén ngeen di dellu siwaat.
Waaw, mais nag déwén mooy lamb Saison bi tëjul ren, loo tax ñu wax la loolu.
début saison rek.
Parce que dañuy jouer même mois d'août, octobre yëpp dañ koy bëree.
Dañuy bëre, dëgg la.
Lamb tey ren amul saison bu tëj. Loolu moom pour bëri bàyyi ci xel.
Loolu mbir la.
Képp bépp jour boo xam ne xool nañu asamaan si mu leer rek, mën nañ ci tëgg làmb, loolu nañ
Corona oblige. Waaw Pambay, keroog damaa gis affaire bu garaaw. Man damaa ñëw stade fàtte sama masque, ma ñëw ba ci bunt bi, gars yi dàq ma, dama wutil masque bi, waa doo fi dugg. Affaire bu garaaw ah.
Waaw, parce que boo xoolee troisième vague bi nit ñi di coow la.
Non,
Ñuy ñaan ci Yàlla suñu borom, Yàlla na yem fi nga xam ne fa lañ koy waxee. Parce que actuellement nii boo déggee coow li am tey jii, ah, nit ñi war nañ jëlaat seeni disposition bu baax a baax ci feebar bi, parce que ni ñu koy waxee, ah, dañuy ñaan Yàlla mu des deltu ginnaaw, mais su jëmee kanam damay ragal sax fii ñu toll ci làmb, làmb amaat problème.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Pape, foo jëm? Pape Mbaye, sànq yaa ngi woon fu garaaw, ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Foo jëm laata ñu ñëw ci ñi ngeen di sant ñu tëj émission bi? Pape Mbaye, jóge nga ci ñaata victoire nga enchaîné? Deux victoires moom nga enchaîné, enchaîné laa wax. Waxuma nga am ne Tubaab laa la làkk, moom nga enchaîné.
Enchaîné, waaw.
Maanaam deux victoires ci sa ñaari combat yi mujj yi. Fan nga jëm? Lan moo nekk sa kanam?
Waaw, lu nekk sama kanam, avant tout di nuyu sunu papa Sidi Diakhaté.
Da nga bëgg a tooyalaat ngemb lii ci biir saison bi wala da ngay noppalu ba déwén?
Waaw, lu may xaar?
Ah.
Man lu may xaar?
Kon pare nga nii, bu ñu la joxoon suba su fii nii avance, bu la Pape joxoon avance rek ne la yóbbaale nga jël. Teel micro bi.
Man boo ma gisee jàkk rek xam ne làmb ja ba su suba sa damaa delluwaat samay entraîné, parce que lu ma wax nekkul ay caaxaan de. Billaahi wallaahi taala, su ma dugalu roi des arènes biir kër su ma am jàmm.
Loolu rek moo la teree nelaw.
Moo tax bu may taala si la di ma jox drapeau bi sax, xam nga tuul naa xéwal tuuti, parce que soo xoolee am na gox yi nekk fii, boo xoolee ay Mbuur, ay yenn quartier yi nii, gars yi dugal nañ roi des arènes te kees boo waxee Dakar làmb na nga siy teg kees.
Waaw.
Te kees mos a génnee mbër moo xam day roi.
Maanaam
Maanaam dugal fii kees roi des arènes.
Département de Thiès quoi.
Waaw, léegi lan moo tax pourquoi mënu ko am? Man sunu borom dimbali ma, xale laa. Amaana yàgguma si làmb, mais am naa si huit combats, benn victoire, lu si des ma si nul. Kon xam ne loolu palmarès bu baax la.
Benn défaite, benn match nul.
Waaw.
Six victoires.
Kon xam na loolu palmarès bu baax la. Xam nga lu si des nag mooy suñu grand yi nañ ñëw may ñu chance, parce que ñeneen ñu ni may chance gënu ñëw trouver si làmb. Jam téere daa ñëw fii di yëngal kees naan day dof dof lu ma ñëw sampal ko ndënd. Heure bu ñëwee fii ma ne ko demal ñibbi Kayar, kees maay borom.
Jam ceeri benn. numéro un bi.
Jam ceeri Un. Deux bi dafa ñëw ma daan ko. Un bi danoo war a bëree.
Mais Pape, est-ce que teelul pour nga sëgg ak jam ceer yi bu ñu waxee teelul nii, teelul?
Comme lan?
Comme est-ce que teelul sama gis-gis yi ak jam ceer?
Xam nga làmb ku nekk maye chance la. Làmb dafa amee maye chance. Man Modou Anta ba ma koy laaj moog Diène Kairé bëriwuñu. Te daa dem jëli ba Diène Kairé may ko chance. Diène Kairé daan na ko. Na ñëw ñu bëree.
Pambay.
Grand bi.
Ma laaj la benn affaire.
Caat na ñëw ñu bëree.
Booy bambara bi am.
Làmb la, làmb dafa baaxoo maye chance.
Waaw Pape, ma laaj la benn affaire.
Gis nga Cheikh Niang. Gis nga Cheikh Niang. Bu muy débuté, Modou Anta di débuté.
Cheikh Niang benn.
Modou Anta ak Cheikh Niang bëri nañ fii. Kon làmb chance la.
Mais boobu laa mu tollagul fii Pape. Mais Pape,
Waaw, xam nga esprit ñun danoo nekk si beneen, maanaam danoo nekk si beneen lëfën.
Waaw, moom laa lay expliquer.
Danoo nekk si beneen lëfën. Ñun danoo nekk si beneen lëfën boo xam ni kees danoo am si ñun yaakaar. Pambay mii xam na si dara. Làmb ji ba timis, ah, waa garage a ngi tagg bee si gise bi di ñëw.
Di ñëw.
Barki
Ci wàllu mobilisation, ba xam Pambay mën na mobiliser rek, ñu ngi mel ni nga ne ba xam géej gi am na ndox.
Non, loolu xam
Loolu beneen affaire la, dañ koy wax. Mais Pape, li ma la bëgg a xam mooy man boog sama xalaat la, sama proposition la. Donc dama koy proposer te amaana aussi tamit ñenn ñi dinañ ci ànd ak man, ñenn ñi duñ ci ànd ak man. Boo demee Pikine, 100% Pikine am na. Boo demee Géejawaay, 100% Géejawaay am na. Boo demee Fass loola fa am, boo demee Parcelles loola fa am. Mais dama ne Pambay, gis nga làmb fi mu tolloon jamono bi Modou Anta di bëri ak Cheikh Niang ak jamono bi bokkul. Thiès ku nekk xam ne ne licenciés yi bëri nañ jamono ji, mais fi ñu toll nii sama gis-gis yaa ko wax léegi, ñaan nañu Yàlla roi des arènes daan dugg Thiès, te say objectif, say ambition loolu bokk na ci. Est-ce que gisoo ni tey ñun fi ñu toll nii, fi ngeen toll yéen ñu àgg benn niveau bi, ngeen boole seen i doole, boole seen i xol, ànd doon benn, ngeen fexe Comme li nga xamante ni donc lancé boobu moom la ñu jël jamono yi ci làmbi Thiès, ñu wéyal di ko am, maanaam di génn Thiès, di dem Dakar, di dem faneen, di jële ay mbër di leen andi, ñun ñëpp ñu mobiliser jàppale mbëru Thiès mu dem bëri ji. Est-ce que gisu leen loolu sama proposition?
Waaw, booy xool man mbëru ma mbëru kees kese, am nay mbëru Dakar yu ñëw fii nii, am na mbëru Dakar yu def nekk champion foofu ñëw fii mu bëri ñoom te dama leen a daan. Xam nga lu ma la wax? Maa jégalu ah. Am na mbëru Dakar yu ñëw fii nii, xam nga dama leen a daan.
Fan si la ñoo koy woo fan si la.
Kon lu si des rek mooy ñun ay kees waa lan te kees kenn mënu kaa xar, ñun ñëpp ñoo bokk bopp. Mais làmb dafa nekk affaire de secteur ak secteur. Dëgg la, man am naa foofu ay supporters, ñeneen ak ñeneen tamit ñoo ngi supporter ñeneen ak ñeneen. Parce que man kees kese du ma fi mbër, mais boo turfee ba war a génn tey pour mu yomb si yow, faaw ñu mag ñoo xam ne tey ñoo nekk si level bi. Xam na ma la wax, Yàlla def ñuy xaw a commencé basé wu yoon la ñu may la sens. Parce que ñun fu ñu jëm lu nu ñeme la, nëbbatuwuñ si, làqatuñ ko. Mais kees moom keesu ñëpp la. Heure buñ si tollee pour def 100% kees dañ koy def. Mais actuellement nii fu ñu nekk nii mooy lépp lu nu mën a xamal defar suñu carrière.
Booy Jobaas ci région de Thiès la dëkk.
Waaw.
Muy Jobaas.
Waaw.
Laay Gote daawu Texas la mujjee bëreel le 9 février, Unacois jàppo drapeau Idi Thiam. Alaaji Gaynde jamono ji combat ak Ousmane Gandigal bi ne moom mooy roi des arènes Thiès taxaw na. Ousmane Gandigal fan lay waree? Diwaanu Mbour Gandigal. Ñu génn foofu, am na beneen affiche. Barki Demba Ndiaye, fils de Samba Diaw, Arabas. Arabas fan yéen Tëngéej, maanaam ci côté boobu laay waxee. Est-ce que gisoo ne tey Sidi Diakhaté day jàppi gars yi andi mu gën a gaaw, gars yi teg ci loxo Pambay am ndam, boo àggee benn niveau bi gars yi ànd ak yow yóbbu la Dakar?
Non, wax dëgg Yàlla, Père Sidi Diakhaté maa ngi koy maa ngi waaw, Père Sidi Diakhaté maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm.
Est-ce que loolu gënul bokk?
Tey bu waa Dakar wala monde bépp bu ñu xamee Pambay grâce en Sidi Diakhaté ba Assane Ndiaye xam nga gis ñu xam ni ñoo ngi si làmbu, Yàlla def nañu lépp si làmb, am nan mbooloo, xam nga mooy loolu daal. Grand Pambay dox si ay jéego bu baax a baax, mu dem wax ak sama coach, Yàlla def xam nga mooy loolu noonu ñu taxawal làmb ji. Mais làmbu kees laa la wax, ñooñu ngay lim yëpp man du ma seen naataango, man maa ngi si beneen level. Parcours boobu moom wax dëgg Yàlla génnee ma si, te plus tard ku ma jëlul tuuti rek incha allah war bi promoteur Dakar yi song nan ma, te wax dëgg Yàlla ñoo ngi si am yaakaar bu baax a baax pour kees gépp topp suñu ginnaaw, xam nga ñu dugg Dakar incha allah war bi. Parce que boo xool combat bi si biir combat bi sama manager ñoo ngi ko doon dox, te ku ko doon dox tamit promoteur bu mag la si Dakar, te làmb la bëggoon xam nga pour combat Dakar taxaw, te incha allah rabi am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax. Ñoo ngi nuyuwaat Assane Ndiaye, xam nga di nuyuwaat xam nga promoteur yëpp, di leen wax fii kees ay ndaanaan ñoo fi nekk, ay mbëru kees ñoo ngi fii nekk ay ndaanaan. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi woo promoteur yëpp pour ngeen ñëw xam ne tëgg mbëru kees yi ñëpp pour ñu génn quoi, pour mën a jëriñ dëkk bi dara.
Pambay ñoo ko déggandoo, mu mel ni ñu ngi ci cappaandawu émission gi. Wax nga fi ngeen jëm, li nga xamante ne donc moom moo des ci saison bi Diourbel. Ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ceeg jàmm. Bu ngeen fa jógee aussi dugg Dakar, dellu si waat Thiès, loolu yëpp mën naa nekk. Ñaan daal suñu booy yi, suñu mbër yi, nañu bàyyi bu baax a baax, ngeen leen mën a jàppale rek. Donc ñun ñu jël te ñun ngeen ko defal ñun suñu bopp, defal ko waa Thiès gépp. Pambay, sa mot de la fin, lan ngay tàggatoo? Ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj, daal di tàggatoo ak les téléspectateurs.
Waaw, xanaa du ñu duggaat tuuti rek ci wàllu làmb. Xam nga làmb nit mënul jeexal ak maasam.
Dëgg la.
Làmb dab dabante la, comme ni ko xale bi waxee, amul maas, dabante la. Mais làmb aussi dafa am ay réalité boppam. Ñun Thiès ci suñu bopp tollu woon na benn moment kii nga xamante ni mooy Matar Mbaye ambulance jeexalul ak maasam ci biir dëkk bi. Am na ñu mu fi daan, mais am na ñoo xam ne fi la leen bàyyi génn dem Dakar. Pour la première fois mooy mbër mi njëkk a génn ci biir région bi dem Dakar am fa ndam, tegale fa ñetti sorties yoo xam ne bi mu génnee yëpp da cee am ndam. Dem na ba man mu bu ma neexee wax ni adversaire ci biir Thiès gi amatu ko fi. De même que Modou Anta dafay wàll si ba ci ñi ci des. Principe bu nit nag man mënuma ko dàq, kenn ku ci ne am nga sañ-sañu ni diw laa bëgg a bëreel.
Dëgg la.
Mais dëkk bi xam nañu réalité yi dëkk bi. Am na ci ñoo xamante ne léegi seen combat duutul amati, te li koy xeex ci dëkk bi lay commencé, parce que animosité bi ciy am arrangé wul ñun ñi nga xamante ne ñooy dund làmb. Des fois combat yi egg foo nga xamante ni du ñu nangoon sax promoteur di jaxase ñenn ñi. Am na ci ñoo xamante ni seeni revanche yaakaaruma tamit mu mën a am, parce que li gën a doxal làmb ji pour mu gën a Ndakaaru loolu moo fa nekk.
Dañuy jël mbërum Géejawaay boole ko mbërum Pikine. Lamb ji di développé, mais imaginaire kañ fan la ñu jëm su la xale yi di xeex ci suñu biir, nga bëre ba nekk ab champion, ñu ne am nga 10 combat ak nangam, mbërum communal ngay doon. Léegi sax bari na ndax YouTube bi tax na fi ak par exemple ak télé yeeg yooyu, ba mbër mën a bëre sax, par exemple média bi mën la siiwal. Mais xale yee bi ñuy bëre ba am tur, booba média amul. Ñooñu dañoo xuus ñàkku dem Dakar marqué fa seeni empreinte. Mais et pourquoi pas promoteurs yi ñëw fii gis xale yi ñu mel nii, ñu leen di jël ñuy dem Iba Mar di ko toj, di jël ay mbër Iba Dakar di leen indi Thiès gi ñuy bëri ci seen biir. Pour man loolu moo gën a nekk solution, te ñun ci loolu ci la ñuy dox. Mais mbër mu mel ni Modou Anta, sañ na maa wax ni amatul adversaire biir Thiès commune gii ñu dëkk. Ku mu fi sëggal di bëre, man ñeme naa wax ni amatu ko fi. Même ambulance miy rakkam.
Pambay.
Waaw.
Loolu noonu.
Waaw.
Làmb la rek.
Waaw, non, pourtant déggoo ci sama biir, sa biir wax ci laa waxee.
Làmb da nga naan au nekk au sommet.
Moom laa wax.
Combat yi defoon ñëpp su ko daanoon tamit xam na logique. Mais Modou Anta dafa jël fii ay défaite. Modou Anta dafa jël ay défaite wàcc.
Ci biir Modou kañ la mujj ba gëj a bëre nga dégg Modou Anta mu bëre ak mbër mu dëkk biir Thiès ab depuis ca Seex Ñang?
Waaw. Non, yàgg na. Xam nga ñun moom génération bu mu jógee woon.
Waaw.
Génération boobu Cheikh Niang la fi fekk.
Waaw, Modou ay rakkam nag du ñu dem ba tollu fii mu toll.
Ñun génération bu ñu ñëw nii.
Fii laay boote toll ci làmb.
Waaw.
Fii laay boote toll ci làmb.
Waaw.
Ñi war a bëree moo moom mu bàyyi leen fa dem di bëre waat, Modou Anta du def loolu ci àdduna.
Mais làmb la, xam nga ñun koosuñu si moom ne ko moom la ñuy bëree far force. Parce que waaw, dama ni moom koosu ñun si moom ne moom la ñuy bëree far force.
Ma ne dàquma ni la bul bëre mooy, mais dama man laa waxee. Xam nga kenn ko ne xam bañ naa ko ba dama ni sama analyse bopp laay wax.
Parce que ñun bi nii,
Modou Anta ni ma amee cër ci moom mii, amee ko ci Matar, man wallahi lazi su ma neexee mun naa ni amul écrit bu may neex ci Thiès bu may toog di ca wax. Tey jii bu ma déggee wax ci Pambay, damay taxaw ni kii li muy wax ci Pambay, kii bu la dëkkoon ma ni ko warul laa dëkk.
Non, dama ni
Est-ce que comprendre nga? Non, non
Non,
kii
nag
c'est-à-dire sànq
dañuy deux combats la am.
waaw, pour ñu
Pambay ci biir
Xam
waxtaan rek.
sànq ci biir wax, sànq ci biir wax, waaw.
nga kii dañuy deux combats la am. Man sama bopp damaa trouvé si làmb ba agsi fii ma agsi. Tey su ma mayul chance damay dem si keneen ñu may ñu chance.
Voilà, c'est-à-dire
D'accord.
Amaana sax ñun suñu mayul chance dañuy bëri ji feneen parce que ay xale la jëluñu
waaw, gis nga
Mais yow, mais li sama liggéey ñaax, non attends, kii daa bëree ak laay boote
suñu bët. Xam nga
Léegi Pambay.
dama ni
Mbay.
Pambay, xaara xaara Pambay.
Non, dama ko may moto
Waaw, xaara xaara xaara, dinañ ñëw ci yow Pambay. Sànq da nga wax benn wax bu am solo. Nee nga principe doomu aadama, principe doomu aadama.
du ma ko dàq mu
Comprendre nga? Moom loolu la wax, xëy na li muy wax tamit bokk moom nga moo tax mun leen bokk fi ngeen gisee.
non du président Modou Anta
Mais nag li ma la waxoon sànq, man loolu laay proposé waat. Au passage maa ngi saluer Baro bu Merveille Thiès TV, mi ngi may envoyé message, donc mi ngi ànd ak ñun émission bi, ma koy saluer au passage bu baax a baax, nekk caméraman ca diwaanu Thiès TV.
Mbay Mbay li ma bëggoon a leeral rek.
Waaw. Ah.
Gis nga waa Kees ak ñu ñuy seetaan, ku ko gis rek, ku ñu dégg suñu waxtaan rek, nan xam ni si làmb la ñuy waxtaan.
kese.
Génn ñu lu dul làmb.
Cadre lamb.
Su ñëwee nag Kees, ñun ñoo bokk Kees, ay naataangoo lan, dañuy bëre suñu biir. Ku fi def preuve ban waay la ma lay may chance, dan lay may chance, parce que làmb nekkul yow rek yaa da ngay toog comme carrière bi. Kon ay ñoom Yékini duñ génn làmb. Balla Gaye des na tuuti day génn làmb te yàggul. Affaire yi noonu la demee. Tey da ngay nekk kees, ëllëg kenn nekk kees, suba kenn nekk kees. Nekkul Pambay kese mooy nekk kees wala Modou Anta kese nekk kees. Suñ tollee su joxuñu chance ñuy dem suñu yeneen morom di leen jox chance. Comme côté boobu laa waxee. Moom nag mbër la, taamuñu ko fi moom kese. Wax naa la jam, wax naa la caat, waxtaan naa la, wax naa la ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey làmb boole ñu pour ñu bëre, mais nekkul dañoo figé wu rek ni si Modou Anta la ñuy bëree. Foofu gars yi teg si ay xel.
Ñooy waaw.
Sama combat ak Laay Goote nag nu mu demee ñëpp gis nañ ko. Danoo bëre fii bëre bu métti. Su ko neexee, su leen neexee laa lay wax. Amaana sax yooyu du ma si bëgg a wax, yooyu noonu du ma si bëgg a wax, day parce que day indi yeneen détails yoo xam ni tey ñoo ngi si làmb, ay mag wër nañu balu ñoo génn di wax dañ koy teg si xel ak xel mu sell. Tey xam nañ suñuy qualité bu baax a baax, xam na fu ñu war a tegu si làmb. Ku ko déggee rek xamal ni lii cadre sport la, mais ñëwuñu xam nga kuy jaxase kees wala dara. Danoo nekk si milieu làmb di ko doxal. Te luy suñu mébét bépp mooy jëli roi des arènes indi ko, te daa am si yoon ay mbër yoo xam ne si ngay jaar. Peut-être ñu jël la, peut-être ñu ñàkk laa jël nag, mais ku nekk bu boobaa naka xamee dimension boobu la ñuy waxee. Parce que kees suñu kees fii lañ juddoo, fii la suñu waajur bu jigéen nekk, xam nga fii lañ am. Luñ am tamit fii lañ koy indi. Bu ñuy ñëw di bëri ji, man musuma dugg stade di bëre te stade bu feesul. Amaana lu may jaayee, lu may duy sa tribune ba, lu may duy sa gise ba sax du ma ko jaay bee, parce que sama gars yi fi nekk amuñu jot boobu noonu tellement. Te man musuma bëre laa xam ne làmb ji du fees. Kon gars yi faaw ñu xam loolu bu baax a baax, xam ne làmb la.
Di ñaanal waa Kees gépp jàmm. Di nuyu sama grand Ndoof moo àndal. Ak sama waa staff, xam nga.
Ndeysaan.
Di nuyu Pambay ak champion bi, xam nga. Di nuyu waa Kees gépp. Di ñaanal Kees gépp jàmm, xam nga. Di wax sunu borom yàlla na def jàmm si gépp Sénégal gépp.
Ñan ngay woo ci combat bi? Ani fay bi?
Waaw, fooy waa ngi nii.
Ah, ñi la jàppale bëri na de. En tout cas ñi la jàppale bëri na.
Waaw. Làmb ji moom soo gisee làmb Kees la quoi, wax dëgg yàlla.
Ina ma laaxatil la. Aca ñëweel fii.
Waaw.
Aca, ah, di ko lire de, yaa ko bind de, yaa ko saay wala nga woo sa manager bi, xaw ma si muy ah.
Mbay. Mbay.
Ah, gis naa
Mbay.
Mbay.
fi góor gu baax.
Mbay, ginnaaw loolu damaa bëgg a
Mbay.
Ah,
champion.
Mbay, dama bëggoon tontu Pambay ñaari baat rek.
waaw, loo waxew? Loo ko bëgg a tontu?
Parce que daf ne man dane man ñaari combat la am.
Temps bi jot na de, heure wax. Ah,
Te moom mi ngi dëkk Modou Anta, te moom tamit fekkente ne loolu.
Pambay waxul loolu de, kii moo wax loolu.
Non, Pambay mii nii.
Kii moo wax loolu.
Moo ja non moo non weddi gi bokku ci.
Laaj ko ba xam dina ko weddi.
Moom moo ne kii deux, moom moo ne kii deux combat la am.
Non, kii moo ko wax. Waaw, kii da koo dëggal, mais kii moo ko wax. Kii moo ni bu ma neexoon kii deux, bu amee deux combats bu taxay dëkkale dama naan waru laa dëkk.
Non non non, man dégg ma ko ci làmb ji, ci làmb Pambay.
Kii moo wax loolu. Waaw, d'accord, waaw, acca.
Te mbéjum kanam borom.
Aha, ñëwal.
Yaa may dégg. Moom bu fekkee man deux combats la am.
Ah.
Modou Anta moom tamit combat yi Modou Anta am moom amu ko. Kon nag buy wax ci cadre Modou Anta, naa wax ci cadre Modou Anta rek. Waaw, parce que moom bu taxawee dëkk Modou Anta, keneen ak keneen mën naa taxaw dëkk ko.
Ah. Ok, loolu nga ci bëggoon.
Waaw, nañu xool ni làmb di doxee, ñu waxee noonu.
Ah.
Moom buy wax waxu Modou Anta, na wax waxu Modou Anta rek.
Ah.
Waaw, moom man moom combat yi mu am man amuma ko. Mais buñ génnee fii ci mbapat yi, buñ génnee fii ci mbapat yi, moom fi muy bind, man fu ma ñëwee foofu laay bind.
Ah.
Kon nag dama ne ko la moo tax ma ne la làmb du maas dabante la.
Ci luur yi. Ah.
Ñun ñëpp li ñuy def ci àll bi defuñ ko arène, te xaajaguñ ba koy def.
Mais nag nga benn affaire, yéen ñaar yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Modou Anta, yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi.
Grand frère la, sama grand frère la.
C'est la famille, c'est la famille, c'est la famille.
Wuy ma mbër, defal ndànk, defal ndànk, mbër, mbër.
C'est la famille. Yéen ñaar ngeen xaw a nduroo sax. Ah.
Xam naa la bu baax, xam nga bu baax, nekk nga sa R100 mbooloo.
Non, nekkuma écurie instant mbooloo de.
Mosoo nekk x y mbaa sa mbooloo. Waa d'accord, waa d'accord,
Instant mbooloo mosuma nekk écurie Moussante laa mos a nekk.
Waaw.
d'accord.
Écurie mu
Moo sante instant ñoo bokk
Kon xam nga tey, xam
dafa leer.
Waaw.
Non, na leer.
nga waa wuy ma, écurie mu R100 mbooloo nga dégg, écurie Moussante nga nekkoon. Man waaw, man d'accord naa loolu.
Waaw, écurie Moussante laa nekkoon.
Mais tey booy wax, booy wax
Kii Moussante la dalee ba, su ma juumul Moussante la dalee ba, n'est-ce pas?
nit suy génn si télé di wax, da ngaa war a xam bu baax lu ngay wax. Man
Waaw, moo tax nag yow nga war a xam bu baax li
Xaaral, xaaral,
waaw, defal ndànk ma wax la
ngay wax.
xaaral, xaaral, déglu ko, déglu ko, xaaral.
rek. Gaan defal ndànk rek.
Ah.
Man ak yow xamante nañ bu baax a baax, bokk nga, yàgg nañoo bokk entraîneur.
Loolu dafa leer.
Wax dëgg yàlla man
Lu rafet rek nga sëkk ak moom.
fii nii si mbër yi ba si Modou Anta laa lay wax, lu rafet kese laa seq ak moom. Mais dañoo ñëw cadre làmb.
Waaw, ci cadre dañuy wax ci
Non, dañuy may tuuti.
Waaw, déglu, xaaral.
cadre lamb, baat ak tontu la rek.
Waaw, defal ndànk rek ma wax la tuuti.
Loolu du dara, baat ak tontu la rek.
Gis nga magel boobu ngay wax, man xam nga ni man mënuma laa mag.
Ah,
Non, dañuy wax rek, xoolal kii sa kanam ak sama kanam. Non, dañuy parce que man non, dama ndànk.
Mbaadu, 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 Mbaadu dafa am lu xew ci biir wax.
Non, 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 xam nga kii xam non, dañuy wax rek, xam nga tey ñoo non, xam nga tey dañuy toog ñuy waxtaan.
Mbaadu leneen dafa judd ci biir. Ah, waaw. Waaw.
Moom sama gaañ la, jàmm rek laa ko yéene,
mais nag gannaaw nag yaa ma mag de, wax dëgg yàlla yaa ma
Waaw.
jàmm rek laa ko yéene.
Waaw.
ba ma ñëw écurie Moussante, ba ma ñëw écurie Moussante
Waaw, déglu.
Waaye wuy ma, defal
Déglu nag
boobu xale bu ndaw la.
ndànk nga déglu ma.
Déglul. Ah.
Man xam naa lu ma lay wax bu baax a baax. Man building mii, building mu moo sante laa xool jàng si moom bëre ikiri moo sant laa juddoo fa laa ab lépp lu ma mën si làmbu moo sant laa ko amee.
Ah. Sa idole. Sa idole yàgg nga ko wax. Moo tax sànq man la fa nga dalee ba. Ah, building la koy seen yow barrage mbëru Lamine Junior bi.
Yaa may dégg? Waaye da defal ndànk rek, damay déglu, damay déglu, damay may ma tuuti rek, damay dégg ay mbër yoo xam ni barki yaa rasuulillaahi bu ñu nekk si làmb taxaguma sax, xaajuma sax bay tax ngemb.
Ah. Ah. Xaaral, waaw.
La jooro mi nii sama grand Ndofène mi ñëw na pour ñu boolee ñu man ak moom.
La jor benn, waaw.
Boobu maa ngi nekk booy bu ndaw, ma ne ko kii xanaa danga may rey. Mais làmb dafa nekk sooy développé si làmb bëgg a àgg parcours yi, yenn parcours yi nii gars yi dañ lay jël ne la féetalee la mag.
Il faut nga am foo teg sa bët.
Non, man je suis jeune, xale la maa ngi.
Xale bu ndaw. Clédor.
Waaw, dama koy tontu.
Ah.
Non, kenn doon maa yow du affaire de tontante.
Ah.
Non, non, non,
Yow yéene nga ma jàmm, jàmm laa la yéene. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, wasalaam.
mais d'accord Pambay, maa la mag, d'accord.
Loolu duñ si waxati.
Loolu affaire bi.
Clédor.
Yaa may dégg?
C'est la famille, jugal taxaw, jugal taxaw,
Loolu duñ si teg.
Wuyu ma.
jugal taxaw.
Wuy ma, ñu mën a yow, mën a yow duñ teg sax di wax ay làmb.
Li mooy mais ñaar ñi, xaaral ma tooñ, xaaral ma tooñ, mais ñaar ñi neexoo
Sama gaañ nga, sa gaañ la.
Waaw, loolu dëgg la, sama
leen de.
Waaw, buñ
waay la.
Eh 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 eh, Lamine larsal ma yow.
Mais nag wuyu
non.
Eh eh, ndeysaan, jaajëf. Li mooy lamb, li mooy lamb, ah, c'est la famille, li mooy lamb. Ndeysaan, Pambay da lay ruube, Pambay da lay ruube,
mais dafa am ñu ma bëgg sant de.
Non, rubu ma ko.
Pambay da lay ruube, yow
Billaay wallaay
Pambay
da koy ruube.
sama grand la.
daf may ruube, mais nag
Moom laa
Man
bu xool xam ne nag moo
expliqué,
xoolal, man yoruma
mag
da lay xam naa ne da lay yëngal.
xolu iñaan quoi. Non, man yoruma xolu
barki Serigne Touba moo mag.
Ndeysaan, aha.
iñaan. Kala door man ak yow, man
Waaw, mais même bu la magulit mooy même bu la magulit mooy sa mag ci làmb.
Ndeysaan, yéen a bokk, yéen a bokk commune. Aha.
non.
Waaw, kon leer na.
Non, dama ko ne même bu ko magul, yaay
Waaw, kon leer na.
Pape, Pape.
magam ci làmb.
Waaw, loolu leer na.
Pape, waaw, léegi waaw Pape, léegi dama bëgg ñu
Et pourquoi? Attends, faaw nga déglu ma.
Waaw, non,
développé, dama bëgg ñu développé
Faaw nga déglu ma la
xam nga fi mu
foofu.
non.
waxee mooy, xam nga fi mu waxee mooy, xam nga fi mu waxee mooy Balla Gaye 2 am na ñoo xamante ne maanaam yow doyen, maanaam doyen la bëgg a wax.
De faaw nga déglu ma. Man ngaa ñëw di bëre, dama ni man nga ñëw di mais man nga ñëw di bëre grand combat, moom mu ñëw di la bëree troisième combat spécial.
Doyen, ça ne veut pas dire que ni yaa ko mag, maanaam da nga koy jiitu ci métier bi, ëpp ko gën ko cee rampe. Ki bëri 12 ak ki bëri loolu mënul bokk.
Sunu borom sunu borom mooy maye si làmb.
Waaw.
Gis nga làmb, da ngay gis nit su si sonn booy bëgg a dee du am dara si làmb. Di nga gis koo xam ne day ñëw, xam lu ma la sunu borom dimbale ko mu def ay pas, peut-être ay adversaire yoo xam ni, parce que booy xool man samay adversaire ñoo ma teg fii si làmb. Adversaire lu ma bëre, man ñëw ma di jël ay cuune di bëre de.
Ah, ay ndaanaan nga bëri.
Man damaa ñëw si ndaanaan yi, songu ndaanaan yi, di bëre ndaanaan yi ba Yàlla teg ma fu ma teg. Kon nag man sama parcours si làmb ñëpp xam nañ ko. Booy xool fii nii cité, mbër yi bëre fii nii, mbër yi bëre fii nii, ñu bari damay bañ a lim ay tur parce que ainsi bi Pambay dafa xaw a weex dunk. Non, damay wax nag Pambay dafa xaw a weex tur, waaye kees lañ dëkk. Ñun xam nañ kees ni muy fonctionner. Niti kees lan 100% kees waa. Man R100 laa dëkk.
Deretu Thiès.
Firi bàcc yaatu foofu laa dëkk. Ragaluma dara, mais nag kees ñun dana war a xam ni ñoo bokk ndey, dana war a xam ni ñoo bokk baay.
Ah, temps bi jeex na ndeysaan.
Di gërëm Pambay mii bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ku jar a sant, ku jar a sant en grand mosquée.
Ku sonn si man la. Mënoon naa wax ni combat bi ñëw na, xam nga ma la moom mu xool ñeneen nu mu koy defee, mais wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di la gërëm Pambay.
Xaar ba mu
Xam nga waa R100 gépp ñoo lay sant, waa Kees gépp ñoo lay sant, parce que invitation bu nga jël yombul. Parce que su la neexoon nga ni sama rakk gi bëre rek, nga ñëw toog fu nga war a toogee, bu ñu lay joxee combat bi nga ni non non, Matar Mbaye ambulance laa koy jox, mais deful loolu.
Après jeex na ndeysaan.
Boo xoolee dafa jël zone ñëw ba R100 teguñu, bu neexoon taax kaw la dëkk, te amaana su neexoon du demee noonu. Mooy lu ma lay wax rek, Clédor, ñu ñoo bokk ndey, ñu ñoo bokk baay. Man foofu noonu nga dëkk noonu moo ñun Modou Kayta ndeysaan pain yu fa ñëw noonu sama kër yëpp pour regroupement bi, xam ne wax dëgg Yàlla moo ko def ak boulangerie bi. Di nuyu waa Seras bu baax a baax a baax, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa Cité Lamine, di nuyu waa Cité Senghor, xam nga, di nuyu waa Mouride, di nuyu waa Anga Sëñ Fallou, di nuyu waa Daaru Salaam, di nuyu waa Garaasu Kees, di nuyu Ibuloo Muusante bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Darawe Kees, xam nga, di nuyu sama grand, sama xarit, xam nga, sama lépp, wax dëgg Yàlla ku sonn si man, ah, taxawaay bu nekk, muy grand Ndof ak grand Row, xam nga, Row bu R100, Lamine Diouf, xam nga wala ak Baye Coro, xam nga, ak Maguette Dioum, di nuyu mbokk laabe jël Maguette Dioum yëpp, lawbe yëpp, xam nga, di nuyu tamit, xam nga, di nuyu Kérési, sama mbokk géwél yi.
Siré Dia. Roban Lamine Diouf ma koy saluer au passage. Ah, Ousmane Diagne.
Wax daal kees, wax dëgg Yàlla gis na nu ngeen ma taxawoo si combat bi baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant kees gépp, di gërëm ñëpp, di leen wax ñëpp incha allahu rabbi dinaa fa ñëw parce que gis naa ni ngeen taxawoo ma quoi.
Siré Dia.
Voilà, yow limal ma foofu.
Am na ñoo bàyyi de. Waaw, gis naa fi Siré Dia. Pape Mbaye nee na mi ngi danga may fay de, yaa ngi may fay lu leer laa lay expliqué. Nee na mi ngi sant Siré Dia, ah, Siré Dia bu baax a baax, moom it di nit ku Yàlla baaxal. Di sant ki nga xamante ne moom mooy maître Ousmane Diagne, di président ASC Defar R100 ba tey nekk seen président écurie. Maître Diagne ñu koy saluer au passage bu baax a baax, sportif la bu mag a mag. Di nuyu Pape Diop, maire commune Thiès Est, di ko nuyu waaye di nuyu Samba Sy bu baax a baax. Nee na Pape Mbaye nee na mi ngi koy sant. Di sant également kan président El Bachir Gueye, di njiital mouvement auditant, ak Dame Diop bu R100 Ndeya. Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant bu baax. Lamine Diouf Ro waxoon na ko léegi, ma bamtuwaat ko, kooku suma grand la également, ma koy sant bu baax a baax man en personne. Colonel Adama Diop, waa ji nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Pape Mbaye Jibi Jeeju, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Badiane Jeeju, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Badiane Jeeju ca Gambia, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Jaare Jeeju, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Siwu Seynu, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Waa garage Dakar wax na ko sànq, waa Moussante, marché Moussante, waa maquette bi, ñoom ñëpp nee nañ mi ngi leen sant, macha allah. Di sant également tamit ki nga xamante ne nee na moom mooy Khadim Samb, Khadim Samb di promoteur immobilier bu mag bi, nekk PDG ca Vision Plus, muy nit ku Yàlla baaxal, nekk itam président ASC Darou Salaam. Ñu koy ñaanal jàmm ci saison bi nga xamante ne moom la dëgmal. Cheikhouna bi nga xamante ne ndeysaan moom jaaykatu pièces détachées la, ah Cheikhouna, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Baye Thioro wax na ko léegi, moom bras droit am léppam la, moom tamit muy nit ku Yàlla baaxal, ñu koy ñaanal Yàlla tabaski bi suñu borom dafa ko ci jàmm, taxawu ko bu baax a baax, yéen bi daal di gaaw woyof ci moom. Waaye itam ki nga xamante ne moom mooy Magay Jara, Magay Jar, Magay Jum, Magay Jum, Pape Mbaye nee na waaw Magay Jum, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Crazy wax nga ko léegi, mi ngi lay sant.
Ma Cissé tam Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Ak kan Ndof Pape Mbaye ne waaw Ndof Boucher la. Ah, policier la. Waaw, kon chef Ndof ne ko chef Ndof, ah Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Ah, Adanaar ca diwaanu Sapade, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Ah, Wayne Jeng, ah Wayne Jeng, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Bas président des étudiants des Thiessois ya nekk ca diwaanu Dakar, maanaam kuréelu étudiants ya nekk ca Dakar, Bas seen njiit, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Modou boulangerie ca diwaanu Diamaguène, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, gis na ni nga ko taxawoo ci combat bi. Ak ki nga xam ne moom mooy Thérèse Diouf di promoteur bu mag bi, di jigéen ju mën góor, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Ah, ak ki nga xamante ne moom mooy Ader, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Iboulo, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Baara Ndiaye, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Ñooñu daal mooy ñi nga xamante ne ndeysaan, ak ki nga xamante ne moom mooy Birane, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant. Babacar Daaru, Pape Mbaye nee na mi ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Lu ma si dolli rek.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu kees gépp. Maa ngi nuyu képp kuy kees waa rek, képp kuy yeewoo kees, maa lay nuyu di la sant bu baax, di la gërëm, di la wax xam nga peace and love quoi, ngeen ñaanal ñu Yàlla bu baax a baax a baax, ñun bëru kees jëm sa kanam incha allahu rabi.
Teel micro bi. Clédor, sa kàddu gu mujj, ñan ngay sant?
Waaw, sama kàddu gu mujj di sant rek ñi ma àndal nii ci plateau bi. Baye Diagne tudd nga ko léegi.
Ah, kooku jarul sant de.
Sama doomu ndey wéy
Eh, jarul sant, bu ko sant de.
Sama doomu ndey wéy laam. Di nuyu waa Thiès yëpp nag, di nuyu waa Cité Ñax bu baax a baax a baax a baax, ñooñu awma seen fay, lépp ñoom la. Di nuyu sama président fan club Abdou Latif, Abdou Latif maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ñu gën koo xam ci liifa. Di nuyu sama présidente bi Fama Dangoura, di nuyu waa mën na Fall yëpp yëpp, waa Keppaar gi, sama Baay Fall yi nekk foofu noonu. Di jël nuyoo bi nag waa Cité yëpp di ko teg ci loxol Pa Soumaré ak Vito, ñu jàllale ma ko sama Baay Fall yëpp, ñu jàllale ma ko ci sama Baay Fall yëpp. Di sant nag sama waa écurie bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Touba, di sant sama sëriñ bu baax, di sant sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaax, wax dëgg Yàlla. Di sant sëñ Fallou Mbacke Mourtala, di sant waa Touba yëpp, di sant waa Tamba bu baax a baax a baax, di sant waa Daaru Fall village 7, Jagle Sine, Jagle Ndawen, waa Sancu Njenne, Patulaan, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci combat bi. Sant waa Fara.
Fara mooy fan?
Waa Maka Kulibanta maa ngi leen sant bu baax.
Maka Kulibanta.
Di sant waa Maka Kulibanta bu baax a baax a baax a baax a baax, ñoom combat bi seen combat la, ñoom laa ko mayam. Waaw, di sant waa village 7 bu baax, di sant waa village 7, di sant waa Touba gi nga xam ne wax dëgg Yàlla fa la fekk baax yi tamit, sant waa Touba bu baax, di sant sëñ Moustapha Mbacke Ibnu sëñ Fallou sëñ Mourtala Ibnu Seexul Xadim, di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mbour. Waa Mbour maa leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, jàpp nañ ci combat bi. Waaw, di nuyu waa Dakar, waaw, waa Kalom maa leen nuyu bu baax a baax, mu ngi ci région de Tamba. Waaw, di nuyu waa Malem Ñaani, di nuyu waa Malem Ñaani bu baax a baax a baax, di leen nuyu waa Mérétu maa leen nuyu bu baax, ak waa Galle, ak waa Touba Sam-Sam.
Kañ ngay pare Clédor?
Ak waa Touba Sam-Sam bu baax a baax, parce que dañoo jàpp ci combat bi. Waaw, di dellusiwaat nag fii Thiès. Waaw, di nuyu sama yaay booy Raki Sarr bu baax a baax, sama papa Assane Diouf bu wa Mangaan awo bu Assane, di leen nuyu bu baax a baax. Ak Baba Galle ta maa leen sant bu baax a baax, Fandiaye. Di jël nuyoo jigéen ñi yëpp di ko toog ci loxo Fandiaye, wax dëgg Yàlla, parce que ku lim doo juum nag da nga dul matal. Waaw, ku lim doo juum. Di nuyu waa imaam yi yëpp, di nuyu.
Waaw, ñii ñoo ñu Clédor.
Di nuyu Pape Latir Ndiaye.
Ndeysaan.
Pape Latir Ndiaye ak Modou Lamine Sankhare. Sama grand Cheikh Kayta. Mu Ndiaye ak jabaram.
Yow nag xamoo doy na de. Waay. Aca yow ngeen Cheikh Keita.
Mbaye Babacar di la sant bu baax a baax, sant Cheikh Kayta. Cheikh Kayta wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax. Di nuyu Pape Mbaye ak Ousseynou Seck. Ousseynou Seck maa ngi koy sant bu baax a baax. Père Lay Ndiaye, Cheikh doomam ak soxnaam Tandiémé, maa leen sant bu baax a baax. Ku lim nag doo juum, da nga dul matal, waaye ku ma fàtte rek nga xam ne xol beeg xalaat yëpp ak DJ Kara moo jël matériel am yëpp jox ñu ko.
Moom rek laa doon xaar nga bañ koo sant DJ Kassa taxawal, maa ngi lay nuyu mon frère.
bu baax a baax DJ Kara maa ngi Béggee di nuyu Baye Fall yëpp nag, Baye Jaaj yi tamit combat bi wax dëgg Yàlla sama copain bi nii moom tamit wéelaam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Thiès yëpp, waa mën na Fall, sama Baye Fall yi fàttewuma leen de, sama Baye Fall yi fu ma trop sa tur rek maa ngi jégalu baax a baax, mais xel meeg xalaat yëpp a ngi ci yow. Wax dëgg Yàlla di leen siyaare bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Clédor. Pambay, maire koñ bi.
Waaw, xam nga sama meeru koñ bi ak jeey yi, wax dëgg Yàlla combat bu mu taxee danoo jënd ay tis yu bari def si hôtesse. Di gërëm tamit waa R100 bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla taxawoon nañ ma comme seen doom. R100 dem na ba tey sax, xam nga, wax dëgg Yàlla bu may bëree ji maire yi sax dañuy ñëw te loolu yombul. Wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu seenu R100 gépp, di nuyu sunu président écurie bu baax a baax a baax a baax, maître Diagne, xam nga, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu DJ Pi DJ P ak Baba Camara tamit. Wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu bu baax, di wax ni su ma jógee fii nii maa ngi dem Samso restaurant. Ñoom dañ maa invité woo foofu noonu pour fête victoire bi. Wax dëgg Yàlla gars yi may invité yëpp, muy si télé yeeg plateau yeeg, xam nga, ak si restaurant yi. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu waa Kees waa yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Di nuyu tamit sama grand ndof encore une fois. Wax dëgg Yàlla ku sonn si combat bi la. Di nuyu sunu waa kër gaale bu baax a baax, sunu waa dëkk, waa Jiraago Jaafar, xam nga, di wax Okkulementa ngi nii, ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax mu jëri roi des arènes indi ko biir Kees incha Allah wala.
Dégg nga Joola? Dégg nga Joola?
Non, incha Allah bu ma jëlee roi bi laa bëgg laa ko Joola ba dëkk Non, déggoo lu ma la wax.
Làqal ma léegi Joola, ñamal ma ci tuuti. Kasumay.
Du ma la ñamalagum dara.
Kasumay.
Lu ma lay wax daal, maa ngi nuyu, xam nga, maa ngi nuyu Seydou Sédia Jooji yëpp, di nuyu doomu Sédia Jooji yëpp, di leen wax jàpp nañ si combat bi bu baax a baax. Ba pare yëkkati xaalis bu bari jox ma ak ñu ma lim si kaye bi léegi, ñoom ñëpp a jàpp si combat bi bu baax a baax, ku si nekk xaalis bu bari la nga génnee jox ma. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw, Di nuyu Clédor bu baax a baax a baax, Clédor ki ma tuddee sama bopp.
Bu ko weesoo ma dagg la. Waaw.
Moo jënd billet yëpp, Pape Mbaye ngi nii, benn billet delloowuma ko. Wax dëgg Yàlla, fekkee du amul neneen loolu amul. Cheikh Lo, premier adjoint maire bu Sampaate, moom tamit jàpp na ci bu baax a baax a baax, luyel ma kaar yi, géral ma lépp. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, di nuyu Clédor bu baax a baax nag, Clédor bu jàmm gën nag laay wax, Clédor Fall.
Clédor Benn.
Waaw, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax.
Politicien.
Nuyu sama bàjjen nag Faat si bu baax a baax, sama bàjjen Marie Claire mi ngi Dakar.
Waaw.
Sama yaay booy Raki Sarr mënu ma ko fàtte, Fat Ndiaye du ma leen fàtte bu baax a baax, maa leen ziar bu baax a baax.
Da ngay siif
Waa Cité Ñax, waa Cité Ñax, imam yëpp.
Sa Maire Woré Sarr bi nag.
Mooy weer ba, mooy weer, mooy maire Woré Sarr, Fat Ndiaye. Fat Ndiaye mooy maire Woré Sarr.
Lamine, coupé ma micro.
Waa Cité Ñax yëpp.
Damay coupé sa micro de, noppil.
Maa leen ziar waa Thiès.
Damay coupé sa micro. Pambay, sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gu dul tàggoo nag.
Am teel micro bi, jeex na.
Ah, vraiment ñu Di sant mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi toogoon di teewlu émission bi.
Baax na, sa micro bi ngi ñëw. Ci micro bi
Di sant Yàlla suñu borom bu baax, di sant borom kër gi aussi di El Hadj Wade. Di leen nuyu Mbaye Papa ji, di nuyu Lamine vraiment.
Ñaari Lamine fi nekk.
Di nuyu mboolem koo nga xamante ne rek yaa ngi toogoon di ñu seetaan. Di ñaanal comme ni ma ko waxee woon, kii di Pape Mbaye, ndamam lii mu doon jiglaayam. Kii nga xamante ni mooy Boy Jabaas aussi, ak ñi ñàkk ci bis ba ak ñi ci am ndam ñëpp, Yàlla leen Yàlla sama borom jàppale. Ñi ñàkk buñ amaatee combat, Yàlla leen Yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni làmb moom nii rek la. Ah, wuute bëgg-bëgg moo tax ay jaaykat di jaral. Kenn ku ci ne ak fa ngay xalaate ak kenn ku ci ne ak fi ngay waxee, mais ñu jàpp ni liñ doon wax ñun ñëpp it ci cadre defar rek la. Ah, waxtaan rek moo indi yenn yi, mais du lenn sax moo tax ñu koy waxee noonu. Di nuyuwaat encore une fois comme ni ma ko waxee. Ah, imam Cheikh Ndaw bu jàkkay, imam Cheikh Ndaw suma xarit.
Bu Mbambara.
Mënuma toog ba jógee fii te tudduma ko.
Ñàkkul ni sax boo demee sax Imaam, maa ngi lay nuyu.
Di ko ñaanal. Di ko nuyu bu baax a baax.
Di nuyu soxna Kabila bu baax a baax.
Waa, di nuyu Di nuyu encore famille Ndiaye ak famille Sow gi may wax.
Soxna Kabila, maa ngi koy nuyu.
Di wax mooy amul dëgër bopp. Di nuyu Papa Sow suma rak, moo koy wax di ko nuyuwaat, muy xale boo xam ni ah vraiment dafa bokk ci man. Ba tax na mënuma toog fenn te tudduma ko. Di nuyu mboolem ñëpp, di ñaan ci Yàlla suñu daje bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu daje. Ñi ñaan ci Yàlla tabaski gi nga xam ne ci lañ jub si, ñi nga xam ne amaguñ ay xarit tabaski, Yàlla na xar yi yomb.
Sama classe.
Ah waaw, ba ñëpp am ay xarit tabaski. Ah, ñi nga xam ne am nañu te am lu ñu mën a jox ñi desit.
Ñaar ñaar tamit te doyuñ ko la nañ joxe benn classe Lamine Pro gi.
Ma leen di conseillé waa ñu def ko. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Modou Kara sama consultant.
Nañ jël benn bi joxe ko.
Di nuyu Mamadou Seck, di nuyu waa ahlu lamb région de Thiès nag. Di wax ni ñun lépp lu ñuy def ci lamb rek, ñoom tamit ci la ñu bokk. Di nuyu Alpha Ly, sànq ba léegi mi ngi woote. Maa def sama téléphone silencieux. Ak ku mel ni Pape Mboup, ñeneen ak ñeneen, di wan ni télé bi mi ngi fépp, daanaka du télé Thiès. Xëy na bu nekkee premier seenu Thiès it, defe naa ni mi nga bëgg a wër Sénégal. Ba tax na nit ñi day rëcc di jàll ci foo xam ni sax nekkul territoire du Thiès. Kon ñuy ñaanal borom kër gi mu nekk ba télé bi nekk ab télé national boo xamante day dem un peu partout ci Sénégal. Ñi ngi ko koy ñaanal te Yàlla suñu borom mën na ko def. Di wax ni Mbaye, vraiment daal kontaan naa ci yow. Di la ñaanal bu baax a baax, métier bi nga ne, lépp lu nga xamante ne loo ci seen tule rek, Yàlla na ko Yàlla sama borom defal. Jërëjëf.
Waaw, Pa Mbaye, la wax nga ni.
Waaw, waa Jaxaaw Siin.
Jaxaaw Siin.
Jaxaaw Siin bu mag ba. Wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu, di nuyu sama nijaay yëpp. Wax dëgg Yàlla ku jàpp, ñu jàpp si combat bi la. Waa Jaxaaw Siin maa ngi nuyu bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, lii moo nekkoon seen émission Sunu Mbër. Tey ñu defoon plateau bu yanj bi, ànd ceeg ki nga xamante ne ndeysaan moom mooy Clédor, ànd ci ak Pape Mbaye, le grand champion de Thiès, waaye ànd ci ak Pape Mbaye bi nga xamante ne casquette yi mu sol ci wàllu làmb moo bari. Mbokk yi, noonu laay def ba tey. Ku ne xam na ni démb dégg ngeen ma ko wax ci émission Fair Play, Tiis bu mag daal di dal suñu kaw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootu tàggat yaram bi, monde sportif bi, rawatina monde football bi, muy ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Mor Talla Dieng, ñu gën ko xam ci Talla Nguess, nekk njiital bu club bu Thiès Football Club. Yàlla dogal mu dudd demb. Ñu koy ñaanal fi ñu ko denc tey ci Madoki, ci wetu baayam, sunu borom woyofal suuf ci kawam. Ñu koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Maa ngi koy jaale mboolem sportif yi nekk ci Thiès yëpp, muy ñi yëngu ci làmb, ñi yëngu ci basket, moo xam discipline sportive boo yëngu, maa ngi la koy jaal, rawatina ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo am ci moom cër, muy waa football. Di ko jaal Pape Sidi Lo mi nga xamante ne moom mooy njiital football bi, di ko jaal Mame Moussa Cissé, Marie Pierre Ndiaye, inspectrice départementale des sports, di ko jaal sympathisant au Thiès Football Club yëpp, waaye di ko jaal waa CNEPS Excellence. Mbokk yi, leen wax ni lii moo nekkoon seen émission Sunu Mbër fii ci Thiès TV ci 9h45 ba léegi ñu ànd ceeg yéen. Di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci technique bi, Lamine Pro ci caméra yi, waaye beneen Lamine di Lamine Junior nekk fi nga xamante ne ndeysaan moom mooy ca régie ba, ñu jaajëfal ko ci réalisation bi, mook Lamine Pro ñu sekk ko def ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Leen kontaane bu baax a baax. Maa ngi nuyu kii nga xamante ne aussi mi ngi may, xam naa ne mi xamul ni sax maa ngi en direct, Adamel Sow, ah, ma koy jaajëfal bu baax a baax, di ko nuyu, di ko wàccee wàccuwaayam également. Suma jigéen la, suma xarit la, mais dafa fàtte. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Baro, ma koy nuyuwaat bu baax bu Merveille Thiès TV. Di nuyu mboolem njabootu lamb gépp, ahlu lamb région de Thiès, taxawu lamb, Ismaïla Mbow, ma nuyu la bu baax a baax. Misaan Ndion Kara, maa ngi lay nuyu. Abdou Gamay, bàttewuma kenn. Cheikh Mbaye, maa ngi lay nuyu, mon ami. Di nuyuwaat Fallou Mbaye mi nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye promoteur. Di nuyuwaat Baye Samb bu baax a baax. Sidi Diakhaté, demul kenn demul nga dis. Neen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro émission Sunu Mbër. MC Mbër, ñu koy ñaanal jàmm, lii mu dugg mu ci tabaski bi, sunu borom taxawu ko bu baax a baax, mu génn ci ak jàmm. Ñu àndaat nañ daan àndee, ànd ak yéen, jox ko sunu téléspectateur. Booy jaxaw, maa ngi lay nuyu. Laay Gote, maa ngi lay nuyu. Modou Anta, maa ngi lay nuyu. Pambay, di kontaan ci yow, yow kenn du yow, mention spéciale. Leen jox dig daje beneen yoon, di leen wax ni wéy leen di ànd ak ci li des ci programme télé bi. Jaa ngeen jëf, DJ Kassa, ñu fanaan ak jàmm.